Di ko ziar alias Boy Ngaabu, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar Diallo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, am mbégte ànd ak yow ci xalaas, nuyu it auditeurs yi. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen.
Ndeysaan.
Nuyu l'homme de Pire Mamadou Ndoye Bane. Baa yaa ngi ci jàmm.
Sant Serigne Touba rek.
Yàlla na sant yàgg. Ndoye Bane moom Serigne Bass.
Waaw.
Ndoye Bane moom sëñ Abdal Khadr.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Touba.
Waaw.
Ndoye Bane mu pir sañu xóor.
Waaw.
Ndoye Bane mu pir fa ñambi ñore.
Waaw, loolu am. Yow yàlla na nga fi yàgg te wér. Te ku ni amin yàlla na nga fi yàgg te wér. Te ku ni amin ñëpp. Di ziar waa réew mi ak waa bitim réew.
Ndeysaan.
Di ziar waa Ngaabu, l'homme de Ngaabu, ñu ngi koy ziar Mohamed Ndiaye. L'incontournable Mohamed Ndiaye, ñu ngi koy ziar bu wér. Di ziar auditeurs yeeg ñëpp, di leen bégge bu wér rek. Bu baax a baax a baax a baax. Fas yéene ñëw xuus xuus jaar.
Ndeysaan. Express am na.
Waaw, am na yu fi am de.
Waaw.
Kii benn, kii benn, ñu dem.
Noonu nga koy doxale.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ñun waa Ngaabu noonu nga ñuy cërale.
Lii waaw, jëlal benn après ma xool ndax naa dolli.
Ah, baax na.
Waaw.
Daa wax benn affaire de, daa wax benn affaire de. Lu ma la bëggoon wax sax.
Borom fas yi.
Borom fas yi dama la koy bàyyee.
Ndax sama Waaw, benn la rek, ndaxte borom fas wi sunu benn waay bu góor gu tudd Aliou Sène.
wala.
Gu ñu sàcc ñaari fasam. Ñaari wajanam, ay wajan. Xam nga ci village leen dëkk te paa yi. Fas yooyu seen richesse la ci li ñuy dund. Moo leen di liggéeyal la nga xam ne moom la ñuy dunde. Ñu sàcc ñaari fatam, dëkk ba nu mu tuddati? Mbata.
Mbata, waaw.
Waaw, dëkk bu tudd
Mais booy déclaré.
Waaw.
Di wax fas wu réer.
Waaw.
Da ngay wax fas wi daa xonq, wala fas wi daa weex, wala fas wi daa ñuul, daa am taxawaay.
Waaw.
Def nañ ko bii marque, def nañ ko nii, comme communiqué ngay def. Fas wa da ngay wax nu mu mel.
Non, ay wajan la.
Non, bu la waxee ne ay wajan, ñun ñu dëkk Ndakaar yëpp xamuñu luy wajan. Dafal nànk rek, da ngay wax ni fas yi nii la mel, nii la mel. Comme da ngay communiqué rek. May nañ la 2500 yi, communiqué ba mu jeex.
Déet, wuyu ma, ki bind communiqué bi. Moo yeggul foofu.
Waaw.
Ay wajan daal, ay wajan la. Wajan mooy fas bu jigéen.
Waaw.
Sama xel dem na ci El Hadj Bécaye Mbaye ba muy communiqué. Xar bu réer ak i doomu, mu ne un mouton et ses enfants. Déclare avoir perdu un mouton et ses enfants.
Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen sama copain waay.
El Hadj Bécaye.
Yéen xamu leen, est-ce que yéen xam ngeen ni Bécaye moo gën a lii ngeen koy gis nii. Gën na neex li.
Waaw, ñu xam naa loolu.
Déedéet.
Père Bécaye beneen affaire.
Non, xoolal. Père Bécaye gën na neex li ngeen xalaat yépp. Père Bécaye li génn ci micro bi off.
Waaw.
Le Père Bécaye gën a neex off. Day wax ba ngay tëdd ci suuf di bërëngu. Mais xam nga genre pas géwél vrai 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 ngéwél yooyu.
Waaw.
Yéen xamu leen Bécaye sax, man mii ànd ak moom boobu ba tey maa xam Père Bécaye.
Couvrir lamb ji, eh fils kaay. Yow danaa sa bàyyi nga jógee ci lamb ji, dañ fi dëgg lu la yàq. Da ngay daw rek. Garaal bàyyi na. Ci laa gëj. Xalaas express bi.
Waaw.
Yow waa Ngaabu nee nañ nga ñëw ñu may la fa kër.
Ah.
Ci naa ko benn affaire ci Ngaabu. Am na ñu fa jógee woon dem seeti Serigne Saliou. Ne ko dañoo bëgg may leen ay parcelles biir Touba. Pour ñu tuxu ñëw jege si. Xam nga leen Serigne Saliou tontu. Dem leen toog Ngaabu, Touba fekk si leen.
Waaw, Touba ngi ñëw.
Dem leen toog Ngaabu, Touba dana leen fekk si.
Maa la ko wax.
Kon nag.
Bàyyi ma Ndaw soo woon buub su naan ko may naa Ndoye Bane kër ba léegi coow laa ma topp.
boo jógee rek damay dugal ak man nduq rek.
Wuyu ma.
Soo tooñ bi ma tooñ.
Dafa ne kontaan na ci Ndoye Bane.
Waaw.
Dinaa ko may kër.
Waaw,
mais Ndoye ku la wax dinaa la may kër da ngay toog ba mu woo la.
Mais day bëgg a yàgg, woowuma boobu ba léegi.
Mais Ndoye un mois rek la loolu def.
Mere naa ko trop de.
Ndoye wuy ma.
Waaw.
Këru Ndakaaru ku la ko dig neel unhu.
Waaw, nee naa unhu de moom.
Këru Ndakaaru. Booy baa ngi bëgg a dee. Ku la ko dig këru Ndakaaru.
Waaw.
Neel unhu.
Ah non, waaw, nee naa unhu rek. Tey dundee yaakaar.
Nee parce que xam nga dëkk bu nekk ak ay baax baaxam. Boo demee Kaolack.
Waaw.
Bu ñuy mayee may bu njëkk. Xale bu jigéen.
Waaw.
Dañ koy jox Jakarta.
Waaw.
Kaolack.
Kaolack genn.
Boo demee Kédougou.
Waaw.
Bu ñuy may jigéen may bu njëkk.
Waaw.
Dañ koy jox Solex. Wala moto.
Waaw.
Boo demee Louga.
Waaw.
Dañ koy jox kalando.
Waaw.
Nga xam ne kalando bi day liggéey, am Modou Modou yi dañuy jënd kalando jox ko ndaw si may bu njëkk. Kalando bay liggéey dépense ba. Nga xam ne loolu teggeeku na leen.
Waaw.
Boo ñëwee Ndakaaru, léeg-léeg dañuy maye may bu njëkk greffage ak portable.
Ak ordinateur.
Ak ordinateur. Léeg-léeg dañuy maye 4x4.
Waaw.
May bu njëkk. Mais kër, kenn joxeegu ko.
Xanaa Ndar moom cin la ñuy may.
Non, ci noir.
Mohamed. Oui. Accident bi am ci week-end bi. Fii ci yoonu Thiès bi, sooy génnee Thiès di jëm si Pout.
Maanaam soo jógee Thiès di ñëw Dakar. Soo génnee Pout am na benn accident fu am. Bu am trois morts. Dafa am lu ci am lu xew lu doy waar. Ñaar ñu jigéen a ci faatu ak kenn ku góor. Alxames ci guddi. Dafa am ndaw su ànd ak doomam. Dem sunu kër Pire. Fëgg, sam papa ubbil ko. Mun ko Ndoye Bane laay seet. Doom ji moom lañ ko tudde. Sam papa ni ko ah Ndoye Bane de nekk fi, mais ginnaaw guddi na tey da nga yore xale. Fanaanal bu suba. Mu fanaan fa xëy ndékki, ñu jox ko paas mu dem ca garage Pire ba. Jël dugg Njaga Njaay di dem ñëw Ndakaaru. Ndax papa bindal ni ko sama numéro téléphone jox ko. Ni ko soo demee Dakar nga woo Ndoye Bane di nga ko gis. Mu dugg oto nag accidenté ci accident boobu.
Ndeysaan.
Mu faatu.
Ndeysaan.
Doom ji nag faatuwul, doom ji ay 1 an 1 mois et demi la am, 2 mois. Mais avant mu loolu sam papa woo na ma vendredi matin ni ma am na ndaw su fi fanaan, nee na ma lii ak lii ak lii. Man ko waaw baax na. Démb ci suba sama téléphone bi di takkarnaase, waa ji ne Thiès.
Cheikh Anta.
Cheikh Anta di ma woo, am ñeneen di ma woo, waa hôpital bi ma woo, affaire bi daal jaaxal ma ci une heure de temps yu tàng jër, nit ñi di ma woo di ma wax accident boobu rek. Boobu sam papa woowaataguma. Sam papa ni ma accident bi may dégg noonu, est-ce que du ndaw si fi fanaanoon? Parce que nee neen doom ji faatuwul, vérifier xool ba xam. Ci laa woo Cheikh Anta, Cheikh Anta wax ma ni xale bi mel, jox ma numéro waa hôpital ba, ma vérifier waa hôpital bi laaj leen. Ma woo sam papa mu wax ma li ndaw si soloon ak li mu yoroon. Ma woo waa hôpital bi ni leen dem leen ci sapeur bi ñu xool ci morgue bi lu ndaw si soloon ak lu mu nu mu demee. Bi ñu demee vérifier li ma sam papa wax ak li ma waa sapeur wax, maanaam waa hôpital bi wax, ndaw si même femme bi fanaanoon suñu kër. Moom moo accidenté noonu. Léegi li ci problème mooy kenn identifié wu ko, yo amul carte d'identité, yorul dara. Yorul dara, kenn xamul. Ñeneen ñaar ñi faatu woon seeni mbokk jël si nañ leen, mais moom ma nga ca hôpital régional bu Thiès ba léegi nii. Doom ja ma nga ca assistante sociale ba mu yore ko. Mu yore ko. Doom ja, mais xale bu jigéen bi mi ngi dëkk Richard Toll la jógee, loolu la wax sam papa.
Richard Toll.
Fa la jógee.
Kon ku ci mën a jàpp rek.
Waaw.
Ci maanaam.
Xale bu am at.
Xale bi bu doom ji mi ngi am de 1 mois et demi jàpp 2 mois.
Ah mois.
Waaw. Waaw, xale bi dara jotu ko.
Ndeysaan.
Mi ngi ci assistante sociale yi, ñu ngi koy toppatoo bu baax a baax a baax. Mais ndaw si mi ngi am jàpp 18 ans jàpp 20 ans. Mi ngi xaw dafa njool. Te ñuul.
Ci niñ la ko waxee.
Ci ni waaw, sama papa moo ma expliqué loolu. Ñi ko gis corps bi tamit loolu lañ ma expliqué.
Ndeysaan.
Ok.
Waaw, pour que suñ ko mënee gis daal ñu seet daal ñu parce que.
Waa Richard Toll ku ci am information rek.
Waaw, voilà.
Mu jàppale ñu si.
Voilà.
Incha allah.
Maa ngi ciy jokkoo ak waa gendarmerie Pout tamit, ñu ngi ciy jox pour xool sac bi, est-ce que sama numéro téléphone nekkul woon ca sac boobu, ñu ngi ko doon vérifier démb. Woote naa ba woote hôpital bu Richard Toll pour yëgal leen loolu. Pour que Waaw, suñ ko mënee jàpp, waaw, kenn mënu ko identifier ndax yorul këyit.
buñ si mënee jàpp. Yorul këyit.
Très bien.
Voilà.
Jërëjëf.
Beneen xalaas bi express.
Eh ne ku ne benn express laa la may, du ngeen ñëw ci élément yi.
Man def ma fi express.
Yow def nga express kay.
Non, deful express.
Fas bi da nga ko jox kii. Waaw, kon defal benn. Fas bi ki nga ko jox. Fas bi koo ko jox.
Moom.
Ok, d'accord, kon defal benn booy.
Waaw.
Benn laa wax nga def ñaar.
Waaw, noppi naa.
Waaw.
Waa Parcelles Assainies unité 26. Dañoo nekk ci problème parce que nee nañu ay groupe bandi ñoo fa nekk. Àjjuma la ñuy bañ. Bu àjjuma jotee ci kër yi la ñuy dugg. Écran plat, ordinateur, téléphone, takkaayu jigéen, ñoom loolu la ñuy bañ a gis. Nee nañu ñàkk kaaraange gu mat sëkk la ñuy dund jamono ci.
Parcelles Assainies unité
Parcelles Assainies unité 26, nee nañu mooy ci côté stade bi. Nañ leen dimbale. Te li leen gën a metti mooy li ko dalee lundi ba jeudi, bandi yi dañuy toog di xool kër guñ mën a dugg ak nu ñuy opérer. Waa police dañu bëgg ñu dimbale leen ci neen daal, ñoom vendredi lañu kii.
Mais bandi yi ci koñ ba lañ dëkk.
Am nañu dëkk ci koñ bi, am na ñoo xamante ne ñi ñoo leen di indiquer affaire yi.
Booy yi dëkk ci koñ ba. Waaw, léegi da ngeen di
Xam nga dañoo xam ne vendredi kuy liggéey da ngay lessivé, mooy fin de semaine. Li nga gis rek mooy noppalu. Boo tëddee samedi yaa ngi yeewu 11h jàpp midi. Xam naa moo tax ñuy doxal seen opération.
Chef police bi nu mu tudd?
Maal.
Omar Mal.
Omar Mal. Kon nag information baa ngoog, xalaas jox na la ko.
Mais police su Parcelles ñoom li ñuy jàpp bëri na de.
Non, dañoo tàng nag. Police su Parcelles.
Gaa yu bëri.
Police su Parcelles moo gën a.
Dañoo garaaw
moo gën a am flux ci police yi ne ci Sénégal yëpp.
Dañoo garaaw de.
Bu Grand Yoff nag.
Non, police su Parcelles.
Bu Grand Yoff tar na de.
Non, bu Grand Yoff tar na, police su Parcelles.
Grand Yoff boo Bu Grand Yoff boo fa duggee.
Flux. Flux, flux.
Boo fa rombee.
Non, xam nga Grand Yoff dafa tuuti itam.
Mais boo fa rombee.
Waaw.
Non, Grand Dakar, dama jum, Grand Dakar.
Grand
Boo fa rombee dugg bee génn bi.
Flux la.
Comme kuñ ne kaay leen saraxe.
Sankharé fa nekk. Commissaire Sankharé fa nekk.
Non.
Il est efficace.
Kan ci?
Sankharé.
Moo nekk fan?
Mooy fii nii Grand Dakar.
Moom la ñuy wax Cobra.
Moom.
Waaw, il est Waaw.
policier la.
Mooy commissaire bi.
Ok.
Efficacité, rapidité.
En tout cas police ba de takkar naa seen day mel ne kuñ ne kaay lañ jël sarax bi dugg beeg génn bi mel ne bu ma la ko waxatee.
Fu ñu jëm?
Waaw, kii taximan bu ñu agressé la, sàcc taxi am dem ak moom.
Waa Parcelles la ngay jooy.
Waaw.
Unité 26.
Waaw.
Ñu koy wax chefu police.
Waaw.
Yow nga indi taximan bu ñu agressé.
Agressé, nangu taxi am dem ak moom.
Ah bon.
Rapidement, puisque guddul, déglul.
Ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum, Ndoye Bane, na nga def? Man la Mor Ndiaye. Démb ci ay boori 4 heures daal laa jël ñetti gaa yoo xam ne daal ay samba booy lañ. Bi ma leen biñ ma arrêté, ma wax ak ñoom ci côté porte millénaire bi noonu, doo génnee Récis bi war a dem kii bu njëkk bi, tribunal bu njëkk bi. Ki ci ginnaaw moom moo ma kott, moo ma kott ak sees bi, boole ma ak sees bi. Ki ci kanam daal di may jam. Après nag ci laa xam ne ci laa ñoddi bunt bi daanu ci suuf. Après ñoom ñu yóbbu oto bi. Ma ne ma dem, bi ma xëyee ma dem def porte plainte, nu mu tuddati, police Médina. Après nag lañ ma jox sa numéro, Ndoye Bane, ma woo la wax la ko pour daal ndimbal laa ci bëgg daal. Oto bi nag numéro bi 15 83 Y, Toyota Camry la, mais 15 83 Y la.
15 83 Y.
Ah, 15 83 Y.
15 83 Y, mais.
Oui ma.
Ah.
83 15 W lañ ko cay defal.
Non, dañ Non, dañuy dindi buntu yi.
Plaque bi la ñuy soppi léegi.
Yow daal, yow mosoo fekkee fu ñuy siddee oto. Siddi.
Déedéet.
Oto dañ koy siddi, dindi ñeenti pono yi jaay. Dindi moteur bi jaay. Dindi buntu yi jaay. Dindi pare-brise avant bi jaay.
Bàyyi
Dindi pare-brise arrière bi jaay.
Boubacar yaa koy tiital de.
Mais wuy ma lu leer, xanaa ñooñu yàkkamti dem gaare ko fenn. Buñ ko gaarewul fenn, à part loolu. Dañ koy siddi ba mu set. Xoolal, lépp la ñuy jaay, lépp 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 dañ koy jaay. Bii jaar nii, bii jaar nii. Pono yi moom mën nga ko fekk Thiès. Buntu yi.
Waaw.
Mën nga ko fekk Malick Sy. Moteur bi. Mën nga ko fekk feneen. Lu ne lu lépp la ñuy dindi ba mu set. Waaw, mais yàlla na ko yàlla niital.
Amin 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 amin.
Mais balaa ñuy jàll ci bii, phénomène u sàcc xale.
Waaw.
Dafa bari.
Sàcc xale.
Dafa bari de.
Imaamu Sacré-Cœur 3 bi, week-end bii passé, dañoo sàcc doomam. Du Sacré-Cœur 3 sax, Sacré-Cœur, imam bu deux voies.
Waaw.
Deux voies. Deux voies.
Ki ñi ki sant ay dara.
Wetu ba, waaw, ki sant ay dara.
Waaw.
Dañoo sàcc doomam. Dem ak moom 2 fan. Ci dimanche matin bi. Ñu daal di dawal benn 4x4 bu gris. Une 4x4 grise. Vitre teintée. Ñëwaat ba foofu. Wàcceewaat xale bi dem.
Xam nga xale bi envoyé nañu ay photo yu bari bari. Mu gars yi dañ ci communiquer gaaw, communication bu doy waar. Peut-être est-ce que tiitulu leen. Te sam benn waaye waxtaan naa ci ak moom, ñun ma soo gisee ñu jël benn nit indiwaat ko. Te ñi ñuy enlever ba pare ñu gisaat leen te defuñu leen dara dafa bari. Xaw ma ndax nit ñi seetlu na ñoom loolu ba léegi. Dañ lay jël am lu ñu xool ci yow. Suñ ko gisul ci yow leen lay libéré.
Boy yi, yeneen boy yi. Oto bi dafa taxaw ne leen boy dafa am fu may laajte. Boy yi ñëw, ñu pompe boy yi.
Pompe yi.
Dugal ci biir yeew.
Waaw.
Yóbbu.
Am na ñu ci feeñee Gàmbi. Am na ci benn booy boo xam ni Daouda Diouf sax moo ma booleeg papaam. Interviewé naa ko pare sax. Gàmbi la feeñee. Gàmbi la yeewoo. Te ñu ngi ko jëlee fii ci booru polyclinique. Fa lañ ko pompé. Dugal ko ci oto yóbbu ko. Bi mu yeewoo gis na yeneen i moromam, mu tekki moromam yi. Ñu génn daw. Moom bi mu demee ba daw ba egg gis benn ay oto, mu laaj fii fan la, ñun ko fii Gàmbi la. Ci la daw di laajte di laajte ba ñu yóbbu ko kër góor gu mag ak Tiijaan bu taalibe Cheikh bu nekk foofa. Kooku daan mu expliqué leen, ñoo ko jox paas inda Waaw, loolu noonu la demee.
Taalibe Cheikh a baax.
Mais enlèvement yi moom sawaay ku ci yor sa doom buy jàngi, na nga ko surveiller, voilà, na nga ko jàpp di ko surveiller bu ba mu yeski.
Incha Allah.
En parlant de doom, am na benn xale bu war a toll ci un mois, un mois et demi. Dañu ko abandonné ca gare routière bu Kaolack. Démb lañ ko fa déposé. Ibrahima Diame moo yónnee boobu info. Danañ ci dellu siwaat.
Mi ngi ak bakken mbaa?
Waaw, je pense, ah, mais xam naa dina ko leeral. Mais wuy ma. Askan wa nekk fële ca HLM Grand Médine. Nee nañu weer ak lu tege ngi amuñum ndox. Nañ leen dimbale.
HLM Grand Médine.
HLM Grand Médine.
Ay HLM. HLM Grand Médine.
Yu amul ndox. Doy na waar.
Doy na waar.
Pont bi daa bënn.
Pont ban?
Émergence gi.
Pont bi ñu doon inauguré fan yii.
Waaw.
Lu fa bënn?
Ah, waaw, buñ fu bënn bañ dévier nit ñi de.
Ah, pont bi dafa bënn kay.
Dafa bënn.
Pont bi ñu defar bees bii.
Waaw.
Pont émergence bi.
Def ci xam ne 8 mois lay toll bañ ko inauguré ak léegi.
Dafa bënn.
Dafa bënn.
Ah, nañ ko defari bokk.
Padaanu.
Waaw.
Même keroog man maa woo Paplam photographe ñu photographier échangeur bi ne CICES.
Waaw.
Affaire boobu daanu foofu. Maa ko photographie, maa wax bu woo Pape ñëwal ñu photographier ko, def ko ci site internet IGFM ba mu wër àdduna ba ñu defar ko rapidement. Bële tamit suñu pont yi ñu ngi bënn de.
Pont yaa ngi bënn.
Pont yi bari na, xam nga Sénégal dañoo doon bàkkoo suñu pont yi. Pont yi bari na mais ñu ngi bënn de.
Ñu ngi bënn de te bënn baaxul.
Mais moo mujjee ñëw njëkk a yàqu.
Ah, ma ne man daal xam naa
Man loolu moo ma def équation, moo mujjee ñëw ci pont yi. Moo njëkk a yàqu.
En tout cas ñu ngi noonu daal.
Lee de yow lañ wax ma jox la ko.
Aïcha, bismillah.
Cri du cœur bi.
Waaw, doon naa la ko expliquer.
Ay jonum demee wax ko auditeurs yi Dora.
Wax ko auditeurs yi.
Am na ay yeneen ñaari éléments yu des, mais kii nee na daal ñiy wër di ñaan ci mbedd mi. Yenn saa yi maanaam da cee daje koo xam ni gis na ni ndaw si mi ngi yor téléphone buy jar 500 000.
Comme genre yi.
Comme genre bi Mamadou Mohamed Ndiaye yor.
Ko waaw.
Genre boobu.
Non, jox ko gars yi. Nga déglu moom dañu ma daal lii joxal ma ko Mouhamed Ndiaye.
Jox ma kon ma xool.
Li ma metti ma bëgg ko andi xalaas mooy xiif bi ñuy wax ci dëkk bi. Naan kër goo dugg am na kër yoo xam bu ñu añee duñu reer, te di nga fa fekk disquette ab doomu borom kër gi la. Nu yor portable boo xam jar na 500 000, bu ko jaay man ci jëndal bàyyam saako ceeb ak xandik diwlin jox ko ciy dépasse. Ndax damaa jóge entraînement samedi passé, du jóge géeju gàddaay ñëw ba dugg cité Asecna toog di defar samay daal, benn xale bu jigéen fekk ma fa. Ma nga sol jógin bu baax, mel na mu war a mel, yor pañe marché am, yor portable boo xam jar na 500 000. Ni ma tontoo man damaa bëgg nga dimbali nu may nu lu toggee añ ndax sama papa dafa feebar. Man ko ah man de entraînement laa jóge te yor ma weccet, waaye rek sama jarbaat sa portable bii nga yor de boo ko jaayoon man cee dimbali seen waa kër, portable bi jar na 500 000. Ah, moo wan ma ginnaaw daal di dem. Ma bëggoon nga àggee ko xalaas nag dimbali ci waa réew mi comme dimbalee la tax a jóg. Portable boo ci fëgg boo ko intéressé woon crédit bi jar na 10 000 ngi ci wala ak nangam, te yooyu fay na luyaas, dimbali na seen waay jur yi. Nañ wax ci loolu, yéen waa xalaas wax leen ci loolu. Ma ne naa ñëw àggee ko Ndoye Bane ak Mohamed Ndiaye ak DJ Boubs, sama xarit yooyu nga xam ne ñoo ñi ngi defar réew mi. Buñ xëyee ñëpp yéen la ñuy déglu.
Mohamed.
Waaw.
Kii nag li mu wax am na solo de.
Gisuma lu ko gën a am solo ci.
Ah, loolu de jaaxal na ma moom. Jaaxal na ma de.
Yore portable 100 000.
Waaw.
Tey ñaan 20.
Waaw.
Wala yore portable 100 000. Bu weer dee sa papa day lebaat pour fay location.
Waaw, day na waar.
Loolu xel nangu ko de.
Benn waaye benn femme ne na gis nga xale yi di cakas cakaseeg seen téléphone yu rafet ak seen yére yu rafet, waaw mun su guddi jotee ba nga dem ba xool fa ñuy tëdd.
Nit dina fi yor, xale bu jigéen na fi yor téléphone buy jar mooy xaw ma yu mujjee génn 7 yeeg 8 yooyu.
iPhone.
Ñu baal ma, mais wari bi gën a am solo bi mu ci jot 15 000 lay doon. Maanaam amalu leen njariñ. Xam nga téléphone sax di nga koy léeg-léeg ñu yónnee la ci xaalis ne la way tu as reçu tant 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 tant. Mais da leen a amalul njariñ.
Téléphone 1 million.
Après fan lay mujj? Fàtte ko ci taxi.
Waaw, mu réer.
Baa ñu agressé la. Baa nga def yaramu neen photo ci sa bopp mu réer, sa àdduna yàqu. Keese.
Ñu génne sa bàyyi location fekk sa téléphone bi rek fay na juróomi location. Waaw,
Néew ma bu kenn wut téléphone bu seer mais day fekk nga mën ko.
Mais waa ji wax na lu am solo.
Lu am solo la wax.
Waa ji wax na lu am solo.
Mais Boubacar du ci téléphone yi rek de. Bari na fu muy feeñe.
Waaw, bari na.
Mais waa ji moom exemple bu mu joxe.
Waaw.
Daf koo dund.
Waaw.
Xam nga loo dund. Yow rek yaa ko mën a nettali. Moo tax nettali na ko ak xol.
Waaw. Moom téléphone moom dafa gis xale bu jigéen bi yor téléphone.
Waaw.
Am na ñoo xamante ne ji surtout ay góor. Daal yi ñuy sol. Yow amoo ko, man aw ma ko. Moom la ñuy sol ñëw taxaw. Di la laaj non mais bul sonn.
Sol mbasin bu nin.
Waaw.
Kon nag ñaan gi ci réew mi. Kuy ñaan, kuy wër di ñaani na nga yor portable 10 000. Waaw, acca bismillah.
Mohamed, pataas bi wala ñu dem Saint-Louis? Pataas bi garaaw na de.
Jox ma pataas bi.
Voilà.
Pataas boo ko lekkee mu ne sa bëñ dafay kalaj kalaj. Jox ma pataas ma xool Ah.
garaaw.
Ku mu demoon sa bëñ fekkoon na koy kalajkat yi.
Pataasu mbay la.
Taas taas.
Pataasu.
Mbayum dër.
Waaw. Ndeysaan.
Kon jox ma pataas bi.
Kii sunu góor gi.
Waaw.
Dafa dem leb xaalis. Ànd ak njabootam. Nekk fële ca àll Mboro ba di bay. Bay ba taw bi ñëw. Pataas ba mu njëkkoon a bay nëb yàqu. Mu lebiwaat xaalis. Ñëw bayaat.
Bayaat pataas.
Bayaat pataas. Ba mu bayee ba pataas bi ñor. Mu génne ko def ko jal ko war koo def ci ay saako. War koo jaayi.
Xam nga su baykat yi dañoo gëm Yàlla, dañuy jal mbir mi bàyyi ko fa. Kenn du ko laal. Bu suba ñu ñëw def sol ko ci ay saaku. Bii nag dafa ñëw jal pataasam. Valeuru xaalis bu baree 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 bari. Ci la yaakaaroon dund at mi yëpp. Mu ñëw ca suba gi mu ñëw fekk ñu taal pataas ba.
Taal.
Taal pataas ba, taal machine ba, taal matériel ba muy liggéeyee. Jallu pataas yëpp ñu taal ko ba mu jeex tàkk.
Mais pataas ak nu mu neexee doo ko nit di taale.
Mais no benn noonam moo ñëw taal ko. Ñu dem Mboro te ñëw.
Waaw, ñun de ñoo ngi ñaan Yàlla daal, waa ji daal Yàlla niital ñu ko, parce que nag waa ji daal ñun sonn nañu trop trop trop, ndax mën ngaa dugg ci liggéey bi jël xaalis jàmbur jënde ko jiw di fare, yor sa machine di liggéey, yaa sa doom di bëgg loo am, ba campagne bi saison bi jeex nga am ci yaakaar. Léegi commencé nañ xëy di sol ba ngoon jot, ngoo si waxoon ni nañ fi bàyyi saako yi, ma ne ko nañ ko yóbbu ndax fii wóoruma. Ba seet ba ñu ñëwee démb ci suba ma xëy fekk ñu taal jali. Xam nga loolu ko def néew ji doole rey nga ko, ndax da ngay leb alal jàmbur def ci. Léegi nag boo lebee alal jàmbur yaa ngi siiw loo ko faye. Léegi nag la nga ko doon waroon a faye ak li nga ci nga war ko def ci sa kër, waaye saay saay jaar fa ñëw taal ko, dem ca dem seet machine ba gisu ko, moo daal di dindi tiwo yi nga xam ne fa la machine bi jaar, damm ko, dikk fab bagage yi fa ne woon yëpp mu teg ko ci jal, boole ko fab essence taal leen.
Maay doomu paa bi, man maa nekk ca tool ba di liggéey. Léegi nag man njëkkoon na maa dem jënd jiwu pomme de terre indi ko ci tool bi ji ko, te fekk damaa leboon xaalis bi jële ko ci banque indi ko fii nii. Ba ma ko bayee ba ci yàgg ma roose ñaari roose pomme de terre ba daal di nëb. Bi mu nëbee ma xool ko, léegi nag daa daw jëndiwaat yeneen jiwu tam, lebaat xaalis daw dem jëndi beneen jiwu. Bi ma jiyaatee pomme de terre bi roose naa ko 3 weer. Léegi bi ma ko roosee 3 weer nag ba pomme de terre bi ñor, ma woo samay am di jaam yi ñëw jàppale ma. Bi ma ko jalee nag wattu naa ko 3 fan pour pomme de terre bi mën a fendi, ma man koo jaay jot ci sama wërsëg. Waaye benn saay-saay boo xamante ni xaw ma ko te xaw ma fenn fu ma ko mën a jooytoo tam, te wër naa te xaw ma fu ma ku ma mën a dimbali. Léegi tamit ba ko defee léegi damaa xëy si démb rek, bi ma ñëwee rek fekk mu taal. Mën naa ni jariñoo wu ma ci dara, ci ñàkk naa ci alal joo xamante ni xamoo fenn fu ma koy dabuwaate. Tool bi nga xamante ni moo doon jalu pomme de terre bi, essence boo xamante moom laa desaloon foofu noonu, moom la jël daal koy sotti ci jal bi, daal koy taale ko ko. Sama matériel yi nekkoon ci tool bi yëpp mu boole ko ci taal ko, ndax pour ma nu ma mën a gën a yàqule rek ba man du ma mën a avancer. Kuy liggéey jaamu Yàlla donc moom moo fi nekk, du koo xamante ni day jéem a sàcc, ndax sama ñaq rek laa bëgg dunde, boole ko di mën a dimbali samay waajur ak képp koo xam ne mën na cee xaj. Wasalaam.
Dégg naa bu ne.
Mais taal pataas mosoo koo dégg.
Dégg naa bu ne, mais taal pataas mosuma ko dégg. Jalu pataas nag.
Xamoon nag soxor, waaye lii dafa rax ak bon.
Waaw, lii moom.
Ki ko def moom yamu rek ci soxor, mais bon la. Même bu fekkonte ne sax li ci paa bi daj ak famille yëpp dajuñu ko ci. Lebuñu bayuñu, mais alalu jàmbur ak lu la doomu aadama mën a def, waroo egg ci di ko teg di taal. Xam nga loo taal moom irrécupérable. Ab doom rek ngay dese.
Waaw.
Tooñ nañ ko de.
Tooñ nañ leen bu baax a baax de, te xam nga ñii lii lañ yaakaar pour dund ci at mi yëpp.
Non, et puis leb du mu leb nag.
Waaw.
Leb bu mu leb pour jënd jiwu nag.
Ah, xanaa ministre boobu bi yor wàllu mbay mi jëm koo contacter rek joxaat ko jiwu.
Fekk ndana.
Waaw, jàppale ko ci rek, parce que lii dafa metti de. Lii dafa metti, dafa metti
ne bu ko joxee jiw.
Damay bañ suba ñu taal.
Keneen dina taal am
dañuy ñeneen dañuy taal kon.
Taal seen bopp.
Waaw.
Xanaa mu jàppale ko ci suuf.
Waaw, mu jàppale ko ci suuf. Waaw, kon ku ko mën a jàppale ci suuf rek, wool Mouhamed Ndiaye jàppale ko ci suuf.
Jërëjëf. Fu ñuy tëjee?
Ah.
Fu ñuy tëjee?
Taximan bi doon wax sànq.
Waaw.
Ki yoroon téléphone bi ba noppi di ko ñaan paas.
Waaw. Yëngal na réew.
Luy yëngal na réew. Am na ku ne ma moom benn yalwaankat la mos a sarax bis ñu daje ci gàbb muy retiré. Waaye trian lañu.
Waaw, noonu am na ci yalwaankat yoo xam ne day.
Am na it boroom xam-xam bu ne ma bu ma fàttali waxi Bill Gates, su xam nga Bill Gates.
Bill Gates bu waaw, xam naa ko.
Mooy américain boobu ñu ne moo créé kii.
Waaw.
Milliardaire.
Nee na daf doon wax ne bi ma ñëwee Afrique gis ñu yor ay iPad daf may jaaxal. Parce que damay ne liñ ko jëndee bu ñu ko investiroon ci mbay mi, dina jur lu raw iPad. Mooy comme li ngay wax rek. Yor téléphone boo xam ne amalu la njariñ.
Loolu la.
iPad de fii da ëppee. Bill Gates ne ko c'est Afrique. Sénégal moo ëpp iPad Amérique. Xamal ko ko de.
Mais na fekk mu amal ñu njariñ.
Waaw, xam naa.
Gis nga boo jëlee ay téere alxuraan, chargé ko ci mbaam. Téere yi li muy bari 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 ngëneel, du feeñ ci mbaam. Amulu ko njariñ.
Te muy dëgg, bismillah.
Wax Mouhamed Ndiaye wax na dëgg côté boobu. Comme cri de cœur am boobu noonu. Nit ñi, maa ngi lay wax sànq, dama war a def benn thème ci def loo man.
Def loo man.
Def loo man. Nit ku baax da ngay def loo man. Dundee sa maanaam sa doole fi mu toll. Nga yemale fa, yemale say bëgg-bëgg. Soo ko defee rek doo àbb kenn, doo ñaan kenn, doo te di nga dunde sa ñaq ak fierté, di nga te doo am sens interdit fenn. Mais su fekkee da ngay fay ko 100 000 francs, bëgg dundi dunduk 1 million, soo duggul kaso dina ma jaaxal.
Mais ñi ci kaso bi yëpp, directement ou indirectement, ñàkk def luñ mën a leen fa yóbbu. Ñu tuumaal leen. Ñuy natt. Ñu tooñ leen. Ñu def ak ñu mën a def, boo ko xoolee, directement ou indirectement, ñàkk def luñ mën moo leen fa yóbbu.
Waaw, loolu moom na kii nit ñi su di ko sóor. Ndar moom suba dinañ fa dem wala ñu dem fa léegi. Soo Ndar bi garaaw na de.
Non, Ndar bàyyi ñu dem fa suba. Non, Ndar junjuñu ko rek, suba ñu dem fa.
Mooy ñooñu di la woo.
Bañal, soit dañuy dem wala ñu toog.
Waaw.
Kon nañ toog.
Nañ toog.
Nañ toog, nañ ko bàyyi ba suba.
Ah.
Ndar moom garaaw na, mais nañ ko bàyyi ba suba.
Envoyé ma ko sama MP3 ma déglu ko.
Wuyu ma. Ndar nañ ko bàyyi ba suba.
Te ñoo grève suba.
Wuyu ma.
Waaw, mais man auditeur yi laa bëgg a laaj, man damaa bëgg a dem congé.
Man tam damaa bëgg dem congé di.
Dem leen.
Man damaa bëgg dem congé di, Ndoy.
Man ba ma ñëwee Futurs Médias ba léegi musuma dem congé.
Ndoy, 2 at a ngi dewuma congé.
Yow ma.
Ay ñu jàmm, yow bi nga fi ñëwee yàggul. Futurs Médias ñun dañ fiy nekk ay 5 ans du ñu dem congé, yaa ngi soog a ñëw di wax waxu congé.
Yow recrue nga, yow recrue. Wuy ma, Yow recrue nga, dañ laa débauché.
May ñu jàmm. Waaw.
Man dañ ma fee formé.
Waaw.
Yow mënoo goo dem congé.
Ndoy, sa waxu congé boobu téye ko. Ñun dañ cee tolloogul.
Xalaas express bi ma yor mooy man Ndoye Bane damaa bëgg a dem congé, mais Boubs nanguwul ma dem congé.
Ma ne man Boubs daa war a dem congé, am naa ci droit.
Ubbi ligne bi.
Am naa ci droit, ubbiwuma ligne bi. Ubbiwuma ligne bi.
Ndoye Bane dafa bëgg a dem congé, mu dem wala du dem.
Ma ne.
Maag Boubs, maag yow ko war a dem.
Ma ne man sama bopp Ma ne man sama bopp maay joxe autorisation yi.
Kii moom bëggut a dem moom. Waaw.
Signé lu ma la. Xanaa neex na. Ah boy. Ah boy ngaabu.
Ndey sekk signature.
Ah ah boy ngaabu.
Waaw, wax nga dëgg de.
Na nuyul ma sa soxna si.
Na nga def, soxna mi ndaw?
Maa ngi sant Cheikhul Khadim.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Kon baax na.
Nuyul ma soxna si yow.
Gis nga gris bi de.
Ah waaw.
Bi ci kaw ak bi ci.
Waaw, loolu bandana lañ koy wax.
Te
Def.
Lii moom da koo tricher, sama xarit Gigi moo ko moom.
Ah.
Yow booy animé may ma Gigi, dégg nga.
Ma tegal la Gigi.
Waaw.
Am Gigi moo ko créé.
Jeex na.
Ah.
Yow kii moom demoon na congé. Waaye dafa dem tey.
Ñu jëli ko suba.
Suba mu ñëwaat. Boubacar.
Waaw, mais man xam nga man moom.
Non, xam nga dama am ay sponsor.
Waaw.
Ma dem.
Waaw.
3 fan.
Waaw.
Ah, lundi, mardi, mercredi.
Waaw.
Mercredi ma yeewu nelaw ba 11 heures, yeewu rek. Patron ah, allo boobu, ça va, ça va, mais mën nga jaar bureau ñu waxtaan? Ah, ma ne ko oui monsieur le PDG, d'accord, naa jaar bureau ñu waxtaan. Non, tu sais Boubs, vraiment partenaires yi kii, ma xëy le lendemain liggéey si waat.
Wax na dëgg de, commerçant du jël congé.
Mais boo amee jarbaat boo fa bàyyi nag baax ba nag.
Yow moom boo demee congé, dina am ñu sawar nga dem congé. Ñi ngay saaf suuf di leen ci dij.
Waaw.
Dinañ sawar nga dem congé.
Ñi ngay saaf suuf di leen ci dëj.
Ñoo ñan la?
Mooy maanaam mbóot yi. Yooyu Ñooñu ngi bañ nga luxati mbóot yi.
Jàmbur yi ngay génne.
Mooy ñi aj te bañ ko teen.
Te bañ ko teen.
Ah, ñi aj te bañ ko teen.
Waaw, dinañ sawar nga dem congé.
Ñi ngay saaf suuf di leen ci dëj.
De ñoo ci dëj.
Léegi kii moom, xam nga ñu dul sawar mu dem congé. Ñi yàqamti jërë ngeen jëf. Bëgguñu mu dem Parce que moom jërë ngeen jëfam ak
Jërë ngeen jëf.
Ak bu normal bi bokkul.
Bu El Hadj Assane dafa wuute. El Hadj Assane bosam dafa xaw a kii torop.
Nu mu koy defee?
El Hadj Assane danaan jërë ngeen jëf. Kii nag danaan jërë ngeen jëf.
Mbokk yeeg xarit yi, jalgati xibaar.